Nga waxoon ne bi sëriñ bi tëkkoo mbirum ay day dem safara yu ni mel. Yow nga wax ko ne na xelam dal. Te xam ne moom doomu Thione Seck la te dina fees ba tuuru. Keroog la nekk Grand Théâtre, kenn mësul gis lu mel noonu. Waaye ndox da leen cee dal après muy diggante Ameth Thiou ak Amady Badiane.
Waaw, alhamdulilah, beneen yoon di ñaanaat Yàlla bi ñu ñëwaatee ci sunu people nga xam ne moom lay àddina di seetaan. Di wax ne nag lépp loo xamante ne bi ñu ngi koy wax bu tegoo ci yoon ak xamal ne Yàlla la, bu fekkente ne bi nag tegool ci yoon ñu xam ne matadi doomu aadama ak ñun suñu matadi. Fi ñu duggee nag ci waxtaan wi muy ci mbir moom nga xamante ne bi xewoon na fi ci ay semaine wala ci ay bés wala ci ay heure. Yàlla suturaal nañu bañ fi ñëwee, am na loo xam ne def nañ ko, parce que ñun lépp lu ñuy def ci turu doomu aadama la ñuy sukkandiku. Bu ñu bindee turam rek, la nga xam ne mooy ne ca moom wala lay safaan tamit danañ ko gis. Yàlla suturaal noonu bañ koy wax tamit waxuñ ko ngir suñu teeg bakkan, parce que Yàlla daf ñu bind ñu nekk ay doomi aadama ba pare mu ñu jàng, ñu wàcce fi xam-xam pour ñu jàng ko, gëstu ko, di xam fan la doomu aadama bi di war a toll, wala doomu aadama bu nekkee ci jafe-jafe lan moo ko war a mën a saafara. Am na ci ñoo xam ne danañu bind jox nit, am na ci ñoo xam ne danañu jox la nga takk wala yu demee noonu, waaye am na loo xam ne chiffre da koy génne, chiffre da koy faj. Bu weesoo nag ci mbirum Waly boobu nga xam ne waxoon nañ ci, liñ ci wax rek muy duñ ko conditionné ci diggante mbirum Amady Badiane moomu nga wax ak Ahmed. Waaye moom Ahmed mu wax dëgg Yàlla ab turam yéeme na torop. Am Ahmad su demee dama dem bay toog àddina di la seetaan, ngay def loo xamante ne bi ëllëg ku la ca fekk du la yedd, donte nag nit ku nekk day juum. Waaye nag tubaab def naan la répétition est pédagogique, parce que tamit dafa am loo xam ne bu la nit ciblé yow yaay may, bul may nit ñi porte buñ la jaar. Man duma ko rafetlu, parce que tamit dafa am loo xamante ne bi alquran daf ñu ko jàngal, am loo xamante ni bi diine da koo nangu. Tey ñun diine nguur gi ñu dëng muy ci nguuru imam Malik, am na loo xamante ni duñ ko continuer, duñ ko conditionné. Loo xamante ne bi ña nga doon wax ne ci borom ñeetu na ci jamono yonent Yàlla ba léegi Yàlla ma ngi leen di mbugal. Yaa ngi dégg? Kon bu fekkente ne bi jamono ji dañoo lépp lépp dañoo gis ñi nga xamante ne bi waa ànd seen sàmm jikko yi ak yu demee noonu, ñëpp ñi ngi fexe di xool loolu. Amuñu trace boo xamante ne bi buñ ko amee tam ña nga cee def xool nu mu mënee génnee Sénégal ak kilifa diine yi fi nekk yépp, ku ci nekk joxe nga sa ordre ne ni loolu bu mu fi am. Yow nga toog ci télé addina di la seetaan ngay def loo xamante ni bi geste ba moo njëkk a ñaaw, parce que Yàlla nag dafa bind góor ak jigéen, ar-rijaalun qawwaamuuna ala nisaa la wax. Kon dafa bind góor ak jigéen pour ñuy mottalante. Waaye nag soo demee dem bay def loo xamante ni bii ci mbiru maanaam ci jigéen lañ ko doon sóor, loolu kat donte njuumte la, waaye nag kenn du lee yéeneel doomu aadama bi ci kaso. Nañ leen xam, conditionné leen, yar leen pour ëllëg ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo nekk ci mbir mi di ci liggéey ñu bàyyi ko xel. Beneen bi des nag muy Waly, li may wax rek laa koy wax saa su nekk, waxoon naa la ko, nee naa la musuma ko gis bu weesoo télé beeg yu demee noonu. La may dégg tamit mu ngi koy def, maa ngi koy dégg ca ña ngi koy def, defaluma dara wax dëgg Yàlla, musuma koo teg bët. Waaye nag li may waxoon moom laa ci nekk, parce que mënumaa wax tey lii bu ma xëyee suba génnaat leneen. Nee naa ko dafa am yoon yu mu ne, yoon woowu na fexe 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 ba kàmb yañ koy gasal, wala bu amee xaaxaam tam na xool na mu déjouer xaaxaam yi, parce que tamit neexul ba neexul, waaye àddina xam nañ ko, rawatina biir Europe ak fii nga xam ne fi la cosaanoo. Te it dafa am loo xamante ne bi bu fekkente ne dañ lay jiiñ dëmm ngay soccoo yéeni liir, war ngaa def recul. Dafa am loo xamante ni bi faw nga bàyyi ko xel, xam ne yow sa bopp moomatoo sa bopp, xam ne sa bopp tam dafa am loo xamante ne bi maanaam suñu borom daf la koo dénk. Heure boo waxee parolier nga, boo waxee nit ñi dinañ la déglu. Kon yaa war a xool naka ngay defee sa entourage, ña nga xam ne ña nga nekk ca sa gannaaw nga teg leen ca wen, parce que ñoom lay yow yaay liggéey ak ñoom. Koo ci wax ne bul def lii dana ko bax. Waaye nag du loo xamante ni bi dañ ne dañ doon fo wala yu demee noonu, buñ ko bàyyi woon tey ji mu fo, ëllëg mën naa defaat leneen. Lii la ñuy wax ci kaa boobu. Waaye nag am na loo xamante ni doomu aadama kenn du ko xoolal lu bon di ko teg ci moom wala nga koy yéene kasow yu demee noonu. Waaye nag nañu jàpp ne ñoom ay doomi jullit lañ, dañoo yori njaboot, yori doom, yori soxna. Nañu xam ne am na loo xamante ni bi waru leen. Bépp nag koo xam ne mi ngi yëngatu ci aar, muy fecc ak lu mu ci mën a doon, na bàyyi xel jëf ji nga xam ne nit ñi jëf nañ ko ban daan leen ci. Waaw. Wax ma ne na Wally Seck mi ngi may dégg, xam naa ne mi ngi may dégg parce que site bi moom àddinaa koy dégg. Dama ko ne nit lu mu romb Amoo droit gestu. Gis nga koo ko wax, déggoo li ma wax, dafa wax pour wax, waxewu ko ci xam-xam. Damay wax ma ne Wally Seck mun naa mën a ko du tay la da nga gis nit ba jommi. Tey da nga am na ci nag ñoo xamante ni bi nee naa la booy fukki nit di gas, fukki nit di suul, da ngay sonn rek, waaye kàmbu du fa am. Loolu nag waxi mag la. Nee naa la damay wax ma ne mercato bi bu xasee jot ba gars yi di signer contrat, bu doomi coon ji génnee rek ñoo seen furu fara naaw nañu ko nangul. Yàllaay dogal loolu ci ay doomu aadama. Am na nag loo xam ne man xawuma ko, wax dëgg Yàlla. Nit ku nekk da nga koy waxal la mu moom, waaye la ma gis muy def, maanaam ku gëmul Yàlla, maanaam yaruñ la ci, doo ko def. Fekk nit ku sonn nga dimbali ko, di dimbali nit te Yàlla rek tax, te doo ko ŋaaŋee ba pare doxe woo ko waxee kooku ku sañoon mel ni yow. Xam nga lan laa koy wax? Baayam ji nga xam ne dëdd na fu mu mën a toog te mën na ko sax, la mu def ci nit ñi, heure bu toogee weer bu ko wàccee kaamil da koy dal. Loolu mooy am njëriñ. Waaye kanta diw nee na nangam day am ak maanaam kàmb yi bari na, waaye Yàlla dana ko dimbali, parce que nag am na loo xam ne bu dañee ci guy gu ñu samp, mu dema dema dem ba màgget, bu ñu demee ba dagg guy ga tegee ko nele, yow am na beneen insigne boo xam ne war nañ la ko jox pour nga tracé. Moom nag dafa am guy gu génn ci moom. Guy googu nag maanaam am na loo xam ne du jóg ci xelam mukk. Waaye kanta diw nee na waru woon def dara du ko jàmm rek. Xam nga li wax naan udxuluha bi salaam, moom laa koy wax, du tey la. Nañ ubbi mot yi te nañ xippi bët yi te ubbi nopp yi.
Ban ñaan nga koy defal tey ci bés boo xamante ne dina ko sàmm moom?
Waaw, ñaan gi daal la ma la ca mën a wax rek, gis nga saa su ne na koy def sallallahu ala Muhammad. Xam nga moom ne dafa gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Guddut bariwul, sallallahu ala Muhammad. Nee naa la bis ku koy def ni mbindeef mënul ci yow dara, du wax, du liggéey, du korte, parce que yonent bi moo ko joxe woon. Kon nag comme moom yonent bi la gëm, te moom nag dafay servir doomu aadama yi, nay def loolu saa su nekk. Sëñ bi dañ ko ne tey jii dana am problème, jàmm rek la ciy am. Te bu xëyee suba dina xam ne wax yi dana baree lool, waaye dana wutee. Am na ci ñoo xam ne waxewuñ kashfu, waxewuñ bashira, dañuy toog rek dara ñëw seen xel, wala ñu lekk ba seen biir na gaax, ñu daal di ne Wally Seck nangam. Man nag wax dëgg Yàlla mbirum musique li ma koy suivre bariwul, waaye nag dégg naa ay jalooreem. Te itam nee naa la nit ki at boo yeewoo ñu dégg lu baaxam, ah li mu nekk kat nekkul ne baaxul moo tax ñu koy waxal lenn li. Nañu bàyyi xel doomu aadama. Nee naa nañuy bàyyi di juger nit ki. Nit ki munoo ko juger te nekk ko ak moom. Sénégal nag moom sëriñ boobu bu fekkoonte ne bi koy moom xanaa moom xam-xamam suñ borom am na lu mu ko may moom, bu boobaa loo gis lu nekk am na lu koy fanq. Sarax mën na koo fanq, leneen mën na koo fanq, te sarax ba koy fanq nag lu ndaw la, muy ndox mu sedd, mooy baatu udxuluha bi salaam, ndox mu sedd kese na koy def. Bu paree nag nay def sallallahu ala Muhammad, kenn du ci mën ci moom dara.
Lan ngay jeexalee sëñ bi?
Waaw, di jeexali daal di Waaw, numéro yi de sëñ bi moom numéro yi du gan ci fii ci site bi, comme contrat la boo xam ne moom Yàlla def na xayma nañ ko.
Waale tam numéro yi.
Di ñaan Yàlla li nga xam ne moom la àddina di seetaan ci site bi, Yàlla bu ñu ci jéppi, te it Yàlla na dem ba nekk télé, parce que dañuy wax ne leer la goo xamante ne bii boo ko dee taxaw di def muy aaya ba ca alquran ngay andi rek, allahu nuuru samawati wal arda mazali nuurihi ka miskaatin fiiha misbaaxunil misbaax. Leer la goo xam ne mu nga jógee ca Yàlla, nuurun ak leer, samawaatin ak suuf, wal ardi samawaat ak asamaan, wal ardi ak suuf. Yooyu rek moo ne ci àddina bi bu weesoo jéeri jéeg yeneen yi. Comme nag àddina la boo xam ne lépp mi ngi dox, nañ ko xaar, dañ fi dégg yeneen yu doy waar. Bu boobaa après numéro 2 bi nga xamante ne bi mooy premier numéro bi, numéro 2 bi dinaa wax ne dañuy wax ci xam-xamu mbaam sëf. Kooku maa ko permettre àddina bi ñi lay déglu, xam-xamu mbaam suuf. Lépp loo xam ne mi ngi nekk ci mbaam suuf, nañ ñu xaar semaine prochaine incha allah, danañ ko décortiquer, wax ci njariñ li, wax ci liy lor nit, wax ci liy faj nit, wax ci liy yëkkati dof boo xam ne dof na ba doppoor. Waaw.
Jërëjëf sëñ bi, gërëm nañ la.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax sunu people, di ñaan Yàlla lépp luñ ci wax nga xam ne ñun bu ñu commencé waxtaan dënn la ñuy waxee. Waxewuñ ko nag pour xeeb nit ñi, waxewuñ ko pour wax ni waaye dañuy wax saa su nekk ma ne bërigo bu fees du yëngatu.
Bërigo bu fees boo ko génne woon li ko dëral fi, buñ la ko jàppale wul doo ko yëngal de.
Dëgg la.
Waaye nag bërigo boo xamante ni bi amul dara, soo ko sànnee ci tali bi léegi da nga ko dégg ay wax ba doo dégg li nga xam.
Ku la bëgg jot nga baaxee ñu numéro yi.
Waaw, ki ñu bëgg a jot muy ci numéro yi nga xamante ne bi écran bi miin na ko, muy 77 908 79 73, wala nga def 77 989 96 06. Numéro yi daal, képp koo xamante ne bi woo nga ñu, fekkoo ñu ñu jàpp, dinañ waxtaan ak yow, danañ la dalal bu baax a baax.